Doom day Madou Dione.
Waaw, Boucar.
Madou Dione mu ngi seral de.
Non, serawu.
Doom day lam, doom day lam Ak Jibi, waaw.
Lam Star Jibi. Lopez.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, Sandaga nice, Boucar.
Ci loone.
Sant Serigne Touba.
Dama dañ la gis nga dugg si ba Fatick daw génnaat.
Non, daw ma génnaat, xam nga dama ñëw fekk fa sama frère. Yee, suma rakk, suma doom nday Doudou Sané. Te xam nga ku xeju xeju quoi. Waaw, te comme man maa woo ko, man maa ko yorogoon, je préfère retirer woo ñëw daaxaat fi sama wërsëg rek. Waaw, googa rek.
Mel fii moom gars yi dañ doon xaaral la gars yi, mais gars yi ñëwuñu.
Waaw, mais dara, gars yi pourtant nag ñëw nañ de. Fii ñu fi nekk ay mbër gañ, ay champion gañ. Waaw, parce que fii Waaw, sant bu baax, Boucar.
Si loone nag. Mais démb dégguñu la fenn de.
Waaw, non, démb dégguñu ma fenn, moo tax ma génnaat tey.
Mais démb journée yi dañ bëri, nu mu demee noonu?
Waaw, mais xam nga rek.
Wala da nga doon dallu?
Non, dagu.
Xaalis bee bëri quoi.
Dagu, bàyyi ma nga ma dagu. Waaw, mais Boucar, maa ngi nuyu monsieur le maire Go Faye. Keroog gis na affaire bi, nee na nice na. Boucar nee na il faut nga ñëw.
Go Faye ah.
Waaw, Go Faye. Mouvement.
Borom mouvement réaction.
Réaction, waaw.
Waaw, Go Faye, foo ma ñëw seet si.
Waaw, nga ñëw seet si ko, ñu toog waxtaan. War na jóge États-Unis fan yii nii, le 22 nga war a ñib si. Su ñëwee dafay def benn conférence bu mag, naa nga si invité nga ñëw.
Amul problème.
Incha Allah rabi.
Ñu naan ko Ablaye Mbodj.
Waaw Boucar, naka mu?
Man maa koy woowee Sayer capitaine.
Waaw, Sayer Jokul rek.
Sayer Jokul kon.
Waaw.
Sayer, ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka lamb ji?
Waaw, ñu ngi si ko am de, ñu ngi compétit.
Keroog nga ñëw fi finalu jël ko.
Waaw, gis nga, waaw, keroog Yàlla may na ma quoi.
Tey nga ñëwaat.
Di ñaanal Yàlla mu mayaat ma rek.
Mu mel ni fii sa dëkk la.
Waaw, fii sama dëkk la quoi.
Mais daa mel ni du yomb de.
Non, daa yomb.
Gis naa fi ay ponkal, gis naa fi ay ponkal.
Non, amul benn.
Sayer, gis naa fi ay ponkal.
Seetaan rek, tey ma def fi lu garaaw. Maa la ko wax.
Mais Sitor namu naa ko de.
Waaw, Sitor daa dem voyage nag.
Mu dem Guinée rek bañ a ñib si.
Même tey mu may vocal di ma di la laajte quoi.
Waaw, nee ko na ñib si.
Ma ne ko waaw, Boucar mu ngi si jàmm bu baax.
Ko dañ ko nam gaay.
Non, léegi mu ñëw incha Allah.
Aca, maa ngi la naan bonne chance.
Jaajëf, merci Boucar.
Maa ngi noonu. Arbitre sifflé na. Diggante Obali ak Sayer Ndama. Obali moo féete ndeyjoor. Mbaru Madou Dione bi ak mbaru Sitor Sène. Sayer moo leen woon ginnaaw. Obali, Sayer Ndama. Obali, Sayer Ndama. Sayer moo leen woon ginnaaw. Final fii si Gandiaye. Mu nekkoon sargal Babou Ngom. Leyti Ndong Ndong ak ko. Sayer Ndama moo féete ndeyjoor, caxabal na ko mu moy. Sayer Ndama, Leyti Sène, épreuve de force. Wala ma ne Sayer Ndama, dégg naan Leyti Sène mbele ngi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Sayer Ndama, Sayer Ndama ak Obali. Obali moom ngeen xaw a jàkkaarlool, Sayer moo féete ndeyjoor. Sayer Ndama, Obali. Boo seetloo si tay, Obali ko ëpp. Waaye Sayer ndaanaan la, champion la bi Dakar di jël drapeau chef de l'État, bokk na si équipe bi moom Sayer Ndama. Sayer Ndama, Obali. Sayer moo féete ndeyjoor, moo dëkk Jokul. Fii si Gandiaye ak Lutte TV, laay bu dee borom Sandaga tey moom a solal, ma koy nuyu di ko ziar, moom ak équipe am, ñoom Ngor ak ñoom Pape Faye. Sayer Ndama, Obali. Sayer Ndama, Obali. Obali ko bëgg a forcer, jaay doole wala lan. Sayer Ndama, Obali. Mi-temps. Ay ca Sayer Ndama, Obali, final baa ngi noonu. Obali ngeen jàkkaarloo, Sayer ngeen tekk di ko déglu. Sayer Ndama, Obali. Sayer moo leen wan ginnaaw. Sayer Ndama, Obali. Obali mbëru Lam Star bi, kooku suma wale borom Sandaga, ma ko nuyu de passage. Obali mbëru Lopez Mbaye. Cheikh Ndaw kenn du la mën a fàtte, Touré Sport depuis Sandaga. Ousmane Fallou ak Omar, maa ngi leen bëgg di leen ziar. Oh, Obali daw na jël ko, Sayer bañ na, Sayer rëpp na, Obali wër na ko, daan na ko. Obali daan na ko, doole doxul jàmm.
Monsieur le maire, monsieur le maire, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Tey Ndong en ko ànd ak structure am tëgg lamb ji toll nii tey tuddee la ko, ban sentiment moo lay animé?
Sentiment satisfaction rek, kontaan, parce que dafa am promoteur bu ñëw ne dafa bëgg a sargal Babou Ngom biir Gandiaye. Ku bëgg a sargal Babou Ngom biir Gandiaye, man en tant que maire di xaritu Babou Ngom, ñu màggandoo ci dëkk bi, dama ci war a dugal suma loxo, kenn waruma si jiitu. Lii nag première édition la rek, lancement la. Ñu ngi am ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ba ay déwén ñu gën a sargal Babou, ndax luñ ko defal doyul, ndax day ambassadeur culture, di ambassadeur u Gandiaye.
Di ambassadeur u Gandiaye, di ambassadeur u lamb. Tey Gandiaye am benn taxawaay bu mu amoon ci lamb, ñu gis ne jamono ji tey Gandiaye dafa xaw a deltu ginnaaw ci lamb parce que day tëgg ay journée yu néew. Tey monsieur le maire, en tant que maanaam journée yu néew par rapport ak ni mu daan ni ñu fi daan déggee lamb tey.
ay journée
Monsieur le maire, naka la mën a def tey ngir gën a ñoŋal lamb, parce que gis nañ ne facteur de développement la?
Waaw, fii lamb du fi jóg. Gandiaye lamb du fi jóg. Xëy na Covid bi moo taxoon ak yooyu, mais bu dul Covid bi toujours lamb du fi jóg, parce que lamb sunu cosaan la. Lamb Gandiaye dëkku lamb la. Fu Babou Ngom dëkk, fu Babou Yandé Codou dëkk, dëkk boobu du bàyyi cosaanam ginnaaw. Mais dafa mel ni Covid bi nag moo ralentiroon affaire yi, mais boo seetloo Korité ba léegi, bis bu jot daanaka lamb am na fee. Loolu mooy won ne dañuy dekkal lamb, di dekkal cosaan.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal, di la naan le dernier mot rek.
Mais le dernier mot, maa ngi leen di jaajëfal yéen, di sant waa Gandiaye yi nga xam ne ñëw nañ wuy si Babou Ngom, di sant promoteur bi Leyti, di sant sama xarit yi nga xam ne ñëw nañ jàppale ma, ñi ànd ak man ak ñi ma jàppale, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi. Merci beaucoup.
Ba léegi rek ñoo ngi ak le promoteur du jour, Leyti borom Ndong Enco. Leyti, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar Boucar, di la ndokteel, di la baalu ak te di la masawu coono.
Nga tëgg journée bu toll nii tey, amateur wuyu si, ndax am nga satisfaction?
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa bu baax, parce que su amateur yi kontaan rek bëgg naa, te yaakaar naa ne ki gis li fi xaw tey xam ne amateur yëpp bëgg nañ. Et maa ngi franchement maa ngi remercier la population gandiayoise, di remercier di beral mention spéciale à monsieur le maire bi nga xam ne moom mooy opportunité def lu kenn deful, parce que li mu def nii jafe na maire def ko, ne ubbi leen buntu yi ñëpp dugg. Franchement je suis très content et maa ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may mu accomplir mission ak jàmm.
Ñu Babou Ngom tamit def si yow témoignage bu rafet.
Waaw, Babou sama papa la, sama mag la, ndax moo ma dalal baax. Ba may débuté en 2016, dama téye si loxo ne ma: "Leyti," ma ne ko naam, mu ne ma: "Fulla ak fayda rek a des." Te ba léegi ci géew gu mu munti taxaw, aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal, ndax loolu mooy nekk sama nopp ba léegi. Kon lu ko nit lu ma ko munti defal ci àdduna, xeeb naa ko te xeeb naa ko, te incha Allahu rabbi fas yéene na chaque année ma koy defee nii.
Rendez-vous bi kañ la?
Rendez-vous bi, bon, bientôt. Et j'espère que ça sera vers Malika Dakar, parce que on est en train de préparer une grande chose là-bas.
Inchallah.
Waaw.
Kon maa ngi
Et je vous remercie vous aussi. Et un très grand grand merci à vous. Kontaan naa si yéen bu baax a baax. Ni la leen jokka jël.
Maa ngi noonu. Arbitre sifflé na diggante Obali ak Sayer Ndama. Obali moo féete ndeyjoor, mbaru Madou Jon bi ak mbaru Sitor Sène. Sayer moo leen woon ginnaaw. Obali, Sayer Ndama. Obali, Sayer Ndama. Sayer moo leen woon ginnaaw. Final fii si Gandiaye, mu nekkoon sargal Babou Ngom. Leyti Ndong, Ndong ak ko Sayer Ndama mu féete ndeyjoor, caxabal na ko mu moy. Sayer Ndama, Leyti Sène, épreuve de force wala ma ne Sayer Ndama, dégg nga naan Leyti Sène mbele ngi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Sayer Ndama, Sayer Ndama ak Obali. Obali moom ngeen xaw a jàkkaarlool, Sayer moo féete ndeyjoor. Sayer Ndama, Obali. Boo seetloo si tay, Obali ko ëpp, waaye Sayer ndaanaan la, champion la bi Dakar di jël drapeau chef de l'État, bokk na si équipe bi moom Sayer Ndama. Sayer Ndama, Obali. Sayer moo féete ndeyjoor, moo dëkk Jokul fii si Gandiaye ak Lutte TV. Laay bu dee borom Sandaga tey moom a solal, ma koy nuyu di ko ziar, moom ak équipe am, ñoom Ngor ak ñoom Pape Faye. Sayer Ndama, Obali. Sayer Ndama, Obali. Obali ko bëgg a forcer, jaay doole wala lan. Sayer Ndama, Obali. Mi-temps.
Sayer Ndama Obali, final baa ngi noonu. Obali ngeen jàkkaarloo, Sayer ngeen tekk di ko déglu. Sayer Ndama Obali, Sayer moo leen wan ginnaaw. Sayer Ndama Obali, Obali mbëru Lame Star bi, kooku suma wale borom Sandaga, ma ko nuyu de passage. Obali mbëru Lopez Mbaye, Cheikh Ndaw kenn du la mën a fàtte, Touré Sport depuis Sandaga. Ousmane Fallou ak Omar maa ngi leen bëgg di leen ziar. Oh, Obali daw na jël ko, Sayer bañ na, Sayer rëpp na, Obali wër na ko, daan na ko. Obali daan na ko, doole doxul jàmm.